Ci koo xam ne dafa yëg ne bakkanam da koo man, moom daal dafa bëgg a defaru, bëgg ko lool, mu gis na seytaane da koy man waxtu wu nekk, na góorgóorlu ci xasida Sëñ Tuubaa gi Sëñ Tuubaa tënke a'uudu billah. Ma nga tàmbale a'uudu bil ilahi dhil wujudi min ash-shayatini wa ghayri juudi. Mel na xasida googu taxagul mu yaatu lool, waaye daal am na ku ko laaj jaaykat yi, xëy na ñu am ko. Kooku moom Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ci biir xasida gi ne képp ku jàng xasida gi ngir jublu ci Yàlla musal la ci sa ayu bakkan, dëng-dëng yi nekk ci yow Yàlla jubbanti ko. Sëñ Tuubaa ci boppam moo ñaan Yàlla ne ko kooku Yàlla na nga ko jubbanti, Yàlla na nga ko defal ak texe goo xam ne ak texe di du ca tegee di mukk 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 mukk. Sëñ Tuubaa moo ñaan lool te ci xasida gi. Képp koo xam ne danga yëg ci sa bopp ay ayib, danga yëg ci sa bopp ay jikko yoo xam ne neexu la, wala ngay def ay bàkkaar di ko réccu, wala nga am ay jafe-jafe ci sa bakkan, sa bakkan daa not la lool ba nga yëg ne not la, not na la, da ngay góorgóorlu ci xasida ak Sëriñ Tuubaa gi ñuy duppee Tuxfatul Mutadarriin. Xasida la goo xam ne tabaarkàlla dana jubbante ay dëng-dëng. Sëriñ Tuubaa sax nee na ci biir xasida gi wax xaw widd awadi, Yàlla nga jubbanti samay dëng-dëng. Boo ko mënee jàng juróom-ñaari yoon it, incha allahu rabbi baax na, nga fas ko ca. Koo xam ne da nga am ay yitte yoo xam ne dalaa yitteel lool, nga di ci jéem lu nekk muy të, na nga góorgóorlu ci rabbi bi ma yashrahul azhana qad fajaa, muy yaa rahmaanu yaa rahimu. Boo ko mënee jàng moom it juróom-ñaari yoon te fas ko ji, te boo koy jàng nga jàngaale tarjumaan ji. Tarjumaan ji mooy li ngay jëkk a jot, allahumma salli wa sallim yi nga di ko jàngaale incha allahu rabbi. Loolu ku ko def suñ borom mën na laa dimbali ba la nga bëgg di ko wut te sonn ca lool te mu ñor la lool, xëy na nga jaar ko fu nekk mënoo ko am, suñ borom mën na laa dimbali incha allah. Boo sellale sa yéene rek Yàlla defal la ko ci incha allah. Képp koo xam ne boroom kër nga te bëggoo ñàkk dépense, na nga góorgóorlu ci rab, na nga góorgóorlu ci wakaana xaqan alayna nasrul muminin, te fexe ba bu ko jéllal, bu ko jéllal incha allahu rabbi. Loolu moom siiw na lool, Sëriñ Abdul Qadir moo ko waxoon. Kon xasida yi bari na ay njariñ lool, mu ci góorgóorloo rek Sëriñ Tuubaa moom léppam tabaarkalla ay tawféex la ak i xéewal rek incha allah. Koo xam ne nag li nga ragal mooy dem sawara, wala iyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñun ñëpp moom lañ bañ dem sawara, ndax yowmal xiyaam moom ñaari kër fa nekk, benn nga dem àjjana wala nga dem ci këru safaan ba. Koo xam ne dem ca këru safaan ba moom nga bañ, na nga mokkal ñaari bayit yi Sëñ Tuubaa def. Ñaari bayit dong la, lu neex a mokkal la, muy allahu mawjudun bi gayri muujidi fa innahu muujidu kulli muujadi, allahu kaamilun mukammilun siwaah, alkawnu kulluhu lahu wa ma xawaah. Ñaari bayit yooyu incha allah jële nañ ci sëñ Abdourahman mu ne Sëñ Tuubaa nee na ko ko mokkal du dem sawara incha allahu rabbi. Kon njariñul xasiida yi moom daa bari lool. Koo xam ne nag dangaa nekk ci jamonoy nawet, jamonoy nawet muy taw, melxat yi ak dënnu yi, léeg-léeg nawet bu jot ngeen dégg ñu ne dënn yi rey na nii, rey na kay, rey na kay. Képp koo xam ne incha allahu rabbi ci waxtu nawet muy taw, boo jàngee xasiida gi Yàlla dañ la musal ci xeetu melxate yu bon yooyu ak xeetu dënnu yi. Moom it ñetti bayit rek la, moom danga koy wax rek, moom daal nekk nga ci nawet mi ngi taw, gaawal jàng ñetti bayit yi. Ij'al xilaamiya ka a'maali sihaab yaa man kafaana durra riixin wa saxaab, damma kitaabati li a'maali sihaab man qaada li bila adan nafxa sahaab, madda rida wal xayra li saxaaba mughnin bihim xan darari saxaaba, xan darari saxaaba incha allah. Loolu Sëñ Tuubaa nee na, jële nañ sëñ Abdourahman mu ne ku koy jàng ci waxtu wi muy tawe di dënnu di melxati, nga bañ melax yooyee lor la, incha allah Yàlla dana la ci musal. Ku bëgg a mokkal alxuraan nag, dee ca góorgóorlu te jéem a mokkal xasida ak Sëñ Tuubaa gii mu tënke alxuraan. Alxuraan la ko tënke, maanaam daa jël alif gi def ci bayit, jël laam gi def ci bayit, jël xaaf gi noonu. Xasida gi mi ngi tàmbalee asaluka allahuma an tuyassira xifsal kitaabi lii bi jaahi man sara. Boo firee xasida gi sax da nga xam ne moom tabarakàlla Sëñ Tuubaa loolu la cay ñaan. Am na tarjumaan ju gàtt nag. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Loolu mooy tarjumaan ji. Xasida gi nag moom it bëriwut, defe naa juróom-ñaari bayit rek la, moom sax la juróom-ñaari bayit sax la incha allah. Yal na nu Yàlla defal dégg ko topp addee Sëñ Tuubaa.